Set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière. Ni bés besooy bees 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 bees, seetlu naa ko ah. Ma yokk di la doole gis ko waay. Set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi seet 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 seet, seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokku di la doole gis ko waay. Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bés Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bés besoo yi bees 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 bees, seetlu naa ko. Du ma yokk di la doole. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ñu yegg si ak yéen ci daan corona. Jot ngeen déglu ci suñu xibaar yu mujj kii di professeur Souleymane Mboup samp lii di IRESSEF ne dañu yegg si ci pic ba. Kon daal na nguur gi jël matuwaayam. Li ngeen ci xalaat ci 88 628 14 14. Ubbi nañu antenne bi, mbokk yi, asalaamaaleykum.
Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set setoo.
Ñoo ngi xaar bu dee amagul kenn ku nekk ci ligne bi. Waxtaan wi nag jëmaat ci asalaamaaleykum. Am na kenn ku nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax. Alhamdulilah, bisimilah. Allo. Dem na, dem na Abdou Thiam. Bu dee amaan na kenn ku nekk ci ligne bi, Jëm ci kàddu yi nga xam ne professeur Souleymane Mboup di fondateur bu IRSF ne yegsi nañu ci pic bi ci mbas mi, muy nag o kilifa yi ñu daal di jël seen i matuwaay, waaye tam du kilifa yi kese, na ñëpp jël seen matuwaay, xam ne yegg nañu ca pic ba. Waxtaan wi nag, bu dee am na ku nekk ci ligne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, waxtaane jëm ci pic bi nga xam ne kii di professeur Souleymane Mboup. Salaamaaleykum, am na kenn ku nekk ci ligne bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Sayid Nour.
Waaw.
El Hadj Diouf sopp da baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Diouf.
Dolli ziar Seydou Nourou, ñaanal jàmm, rawatina groupe Futurs Médias, yal na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin, yal na ko Yàlla nangu, amiin, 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 sëñ Diouf.
Seydou Nour, ku gis li mu wax moom, ñun ñëpp dañ ci.
Oh, dem na El Hadj Diouf soppe da baax. Bu dee mun naa dugaat rek, xam naa ci réseau bi la. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu wéyal waxtaan wi, Abdou Thiam, ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Am na kenn ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar, sëñ bi. Demaat na, xam naa ba tey ci jokko bi moo demeegul noonu. Bu dee aussi ñu ngay woote rek, ñu wàññi rajo yi bu baax a baax ngir dégg-dégg bi gën a antu ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, donc dama bëggoon rek def benn kii bu ndaw, benn précision bu ndaw. Waaw, su fekkee ne lu toll ni professeur Mboup, nga xam ne professeur université la, professeur de classe exceptionnelle. Su waxee dara loo xam ne waxu xam-xam bu kawe la, bu ngeen koy war a faram-fàccee, da ngeen ko war a tegaat. Di ñëpp bañ ko dégg bu baax a baax a baax. Deuxièmement, ñi war a tontu ci waxta wax joo xam ne xëy na xam-xam bu mag la. Li ci gën mooy ñu leeral nit ñi mooy lan. Xam nga da ngeen di wax tubaab la. Nit ñi buñ ci waree tontu ci wolof, da ngeen leen war a leeral. Est-ce que pic mooy fa mu gën a kawee, wala pic mooy fa mu gën a suufee? Déggin bi mooy des.
C'est important.
Su ma sañoon da ngeen di tegaat waxu professeur ba pare, wala ngeen leeral ko nit ñi ba ñu xam exactement li ñuy débattre. Sinon le débat risque d'être faussé.
Lu am solo la, wax nga dëgg, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Ibrahima Badiane, Ibrahima Badiane laa tudd.
Ibrahima Badiane, fay wootee?
Voilà, maa ngi wootee fii ci Maris.
Jërëjëf, jërëjëf, merci Ibrahima. Abdou Thiam, waaw, lu wax na lu am solo effectivement. Xëy na sax xam naa da ko dégluwul sànq, tegoon nañu kii di professeur Mboup. Bu dee mun nga tegaat extrait bi ñu dégluwaat ko, maanaam ci faram-fàcce bi nga xam ne amal na ko ci lii di pic, maanaam yegg si na fi nga xam ne kawe na, di ay kàddu professeur Mboup di fondateur bu IRSF. Bu dee mën nañu déglu extrait bi, Abdou Thiam, ñu déglu ko ngir ñëpp daal gina gisal seen bopp ci kàddu yooyee, mën ci indi ay leexal ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo. Demaat na, demaat na, Abdou Thiam. Kon jéemal indi extrait bi rek ñu déglu kii di professeur Souleymane Mboup ci 33 849 16 40 wala 688 14 14. Abdou Thiam, bu dee extrait bi mën naa yegg si, ñu déglu moom mi di professeur Souleymane Mboup ci kàddu yi nga xam ne rotal na ko jëm daal ci li nga xam ne wax na ko ci mbas mi.
Léegi nag dafa mel ni pic bi ñëw na ba dem, presque apercevoir wuñ ko. Dafa mel ni lu gaaw, mais léegi nag mi ngi wàcc. Mooy loolu ñu gis pour l'instant, presque mën nañ xalaat ni vraiment ñu ngi ci phase boobu. Mais loolu daf ñu war a indi jàngat yu bëri. Jàngat bu njëkk bi mooy dañu war a prudent. Loolu la ñuy gis, mais loolu warul tax surtout ñu bàyyi lépp lu ñu mettre en place. Loolu dañ ko war a même gën a renforcer.
Mu ngoog, muy daal ñaax nguur gi ak ñëpp ñu gën a bàyyiwaat xel ci geste barrières yi, ñu bañ ko bàyyi, gën ci bàyyiwaat xel, ndax ñu ngi yegg si ci fa nga xam ne fa la mbas mi gën a kawe. Kon bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka yi tey, mbaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, affaire bi mu toll nii te professeur wax ko. Man gis naa ne fu mu toll nii ñun ñëpp ñoo ko war a jëlandoo suñu bopp. Ñu war koo bañ a bàyyi nguur bi rek. Parce que yaakaar naa fu mu toll nii amul kum laalu ci àdduna. Wax dëgg ñun ñuy Sénégalais yi. Kon ñu ngi ñaan daal ñun askan wi ñun ñëpp ñu jàppandoo ci. Ci respecté mesures yi rek. Léegi na mu man fee teel a jóge daal ci kàttanu Yàlla, ñu dellu suñu activité. Waa ci Issa Faye dañ koy wax, doomu Mbombay. Ah, ma doon ñaan nag bëgg a laate benn message rek. Ñun dañu dëkk Mbombay, ci Notto Diobass lañ bokk. Mais Yàlla dafa def ñun fi ñu dëkk amuñu hôpital bu ñuy fajoo. Ñun bu ñu suñu jigéen sax bu ñuy mat pour ñu am fu ñuy accoucher, dañuy ñëw ba Thiès. Te amuñu yoon bu baax, amuñu courant, du dara. Fekkee état ma nu ñoo dimbali ngir Yàlla gën a def, dañ koy ñaan. Ndax doomi réew mi lañ, ci réew mi lañ bokk. Ñu ci mën a dimbali rek, Yàlla tax ñu saako ñu defaral ñu loolu daal, dinañ jël. Vraiment, ndax yittewoo nañ ko trop.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi Abdou Thiam. Am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Bu dee am na kenn.
Wax na ma ko bu jox ma numéro, mais dafa xatoon.
Allo, allo.
Waaw, danañu wax Khombole.
Dafa mel ne kuy waxtaan.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi dolli ziar bu
Alhamdulilah.
Waaw, man de faral ma di woote si rajo lu bëri. Waaye juste damay ñaax sama mbokk jeunes yi rek. Ñu gën a fagaru. Waaw, lépp lu ñu doon def benn, ñu gën a def ñaar, ñett. Ku nekk bu ko defee si yëfu bopp rek, feebar bi dina gaaw jóge fi, ñu fàtte ko. Nga depuis le début, benn sama xalaat laa wax ah. Depuis le début dama xalaat ne lu mu mës a am rek dina jeex. Man jàpp naa ne dina mës a jeex. Te bu ñu continuer ni ñuy def, fagaru, surtout masque yi. Man su ma gisee sama morom tase ak moom si mbedd mi takkul masque, wala mu dugg si auto transport yi takkul masque sax, damay am lu ma metti. Waaw, ndax ku nekk bu ko defee si yëpp bopp, man dama ko ruus bokk.
Rawatina sax ba ñu yegsee ca pic bi, comme ni ko professeur Souleymane Mboup waxee.
Voilà, surtout ça. Ndax pic bi tamit, li waa ji wax sànq, am na ñoo xamante ne xamuñ pic moom mooy lan.
Effectivement. Maanaam yegg nañu ca cappaandaw ga, maanaam fa mu gën a kawe.
Voilà, fa mu gën a kawe. Donc waruñ nangu mu ñuy.
Ibrahima Badiane moom moo ko wax, lu am solo la effectivement.
Waaw.
Foog gars yi xam.
Mu ñuy dominer waat. Ku nekk ni ku nekk bu defee sa kéemtu lay kàttan rek, lii léegi ñu fàtte ko, incha Allah, ku nekk dellu sa activité. Ndax booy xool tey muy marché ambulant bi, fonctionnaire bi, ku nekk rek mbas mi am na lu mu wàññi si say activité quoi. Waaw, ndax dund nañ fi lu nekk. Dund nañ fi loo
Maanaam lu weesu moo gën a metti.
Merci beaucoup, lu weesu moo gën a metti, Seydou Nourou. Weeru koor. Weeru koor mosuñ fàttaliku fu ñu dundee weeru koor.
Waaw, lu doy waar wallaahi, 20 heures.
War a waaw, 20 heures. Koo xam ne da nga war a reer ay 1 heure du matin wala 23 heures, dox féexlu, xëdd, nga yeewu 4 heures du matin préparé. Mais weeru koor boo xam ne dund nañ ko lépp. Couvre-feu, loolu métti na te Yàlla boobu fi amati.
Amin.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin.
Sénégal naat daal.
Amin, amin.
Waaw, nuyul ma Cheikh Tidiane bu baax.
Na ko dégg bu baax a baax, incha Allah. Mu ngoog, kon waxtaan waa ngoog jëm bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi tam. Asalaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Edo. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Mountakha Diop la.
Mountakha Diop.
Di fan sa Babacar Fall.
Jaajëf.
Ziar ma Babacar bu baax a baax.
Ne ko dégg bu soobee Yàlla.
Ñu ngi bégg bu baax ci seen liggéey, yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Di wax ni li professeur Souleymane wax nag, di ñaan mu bañ a mel ne li comme li ministre bi waxoon. Ndax bu ñu fàttali Abdoulaye Diouf Sarr génnoon na fan yële ca gannaaw, daal ni agsi nañ ci pic bi. Te demewuloon noonu, ñuy ñaan daal bii mu bañ a demee noonu. Yàlla na doon li dëppoog li am rek.
Ay kàddu professeur la.
Ba Yàlla Tawfeexal ñu génn ci mbas mi ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Di ñaax Sénégal yëpp ñu gën a respecté mesures yi comme ni ko ministre bi santaane ñoom seen. Ñu jaajëfal baax itam groupe Futurs Médias seen liggéey, wax dëgg Yàlla am na ci ay jëmm yoo xam ne moom rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ku ci mel na Has Babacar ak El Hadj Assane, wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Ku ci mel na Souleymane Niang.
Directeur.
Wax dëgg Yàlla chronique yi muy def ci TFM ci vendredi moom rafetlu nañ ko lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak Souleymane, siyaaru ñu ko bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi rek, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, sëriñ bi moo ñëwoon sànq, man maay Ibrahima Badiane.
Ibrahima Badiane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la sam jaajëfal bu baax a baax ci remarque bi, c'est important.
Léegi nag maa ngi doog a def nag benn.
Oh là là, oh là là, Ibrahima Badiane.
Allo.
Oh là là, allo.
Waaw, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm.
Aha, sant.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal. Di ñaan Sénégalais yëpp rek ñu ànd. Jéem a xeex parce que li waykat bu mag bi wax rek. Ñun bu ñu bëggee lu ñu song daan ko. Nañu jàppante waat. Gëm naa ne Sénégal bu ñu jàppantee ànd bokk ndey ak baay rek. Lu ñu song dinañ ko daan.
Incha Allah.
Waaw, ñu ñaan bu baax a baax rek Yàlla gën ñoo doole sutura.
Amiin.
Ba affaire bi jóge fi daal.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee rek Yàlla jële ko Sénégal te jële ko ci àdduna bi yëpp. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Amiin.
Di ñaan ci màggal gi ñu jëm daal. Ñu gën a ñaan bu baax a baax rek sunu borom jële ko fi.
Amiin bu ci Yàlla ndee.
Ñu ngi leen sant bu leen gërëm bu baax.
Merci.
Di sant Alaaji Assane Gueye. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee mun nañ amaat vraiment Ibrahima Badiane mi duggoon sànq, du ñàkk ñu amaat ko laata ñu fi jóge. Xam naa am na ay kàddu yu mu war a rotal gannaaw ba mu defee remarque bu am solo boobee. C'est important parfois aussi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ bi, na nga def soo?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi wootee Tëngéej quoi.
Tëngéej, an waa Tëngéej?
Waaw, Amadou Gabin Ndiaye.
Amadou Gabin Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Maa ngi déglu kii bi quoi. Mais dama bëggoon préciser rek pour kii li mu wax naan pic. Pic bi, professeur Souleymane Mbour wax quoi.
Waaw, moom moo ko wax, waaw, di professeur.
Pic mooy lan en général? Mooy sëy quoi, sëy wala?
Maanaam Yegsi nañu ca niveau bu gën a kawe ci mbas mi.
Waaw, maanaam mën nañu ko tuddee sëy quoi, sëy wala?
Fey.
Waaw.
Non, mooy niveau bu ëpp.
Niveau quoi,
Waaw, niveau, voilà, niveau, voilà, niveau.
Waaw, loolu la, waaw.
Waaw.
Niveau, waaw, niveau ah.
Waaw.
Niveau bi gën a kawe.
Voilà.
Waaw, c'est-à-dire que après mu ne. Mais warul tax ñu bàyyi.
Voilà, warul tax ñu bàyyi, muy ñaax tam kilifa yi ñu gën a di sàmmonteeg mesure ba, effectivement.
continuer Waaw, d'accord, mais man sama xalaatu bopp quoi. Dama ne des fois am na ñoo xam ne ils sont susceptibles quoi. C'est-à-dire dama ne am na nit ñoo xam ne des fois il ne faut pas leur montrer la faute pour les corriger. C'est-à-dire que des fois am na ñoo xam ne, c'est-à-dire que mënoon nañ ko, c'est-à-dire pour man, mënoon nañ bañ wax sax sëy bi, mënoon nañu wax ne ak nañ pic bi.
Ci pic bi ah.
Parce que am na ñoo xam bu ñu ko déggee noonu, dañuy yaakaar ne affaire bi jeex na. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Waaw, xam naa fi ngay waxee, waaye tam moom tamit dafa expliquer de. Maanaam dafa wax ne nañu gën a jël suñu matuwaay parce que fi mu yegg si dafay gën a doy waar.
Parce que nit ñi Waaw.
Moom dafa ne ñu gën a jël suñu matuwaay, ndax fi mu yegg si dafa gën a doy waar ci li weesu.
Waaw, dafa gën a doy waar ci li ñu weesu, waaw. Léegi nag moo tax ñu war a ñu bañ a Waaw, ñu bañ a bàyyeeku.
Ñu gën a bàyyeeku.
Dafa am ñoo, mais dafa am ne ñu ngi koy déggee. Man boobu ni ma ko déggee. Pour man dafa ne pratiquement affaire bi. Fi mu mën a yegg fi mu nekk nii. Yegg na sëy boo xam ne day wàcc rek quoi. Dootul yëkkati.
Na nga ko déggee yow.
Comprendre nga fi may waxee?
Waaw, xam naa fi ngay waxee.
Waaw. C'est-à-dire c'est la hauteur maximale atteinte. Man ni ma ko déggee quoi.
Effectivement.
Bon, nit ñi nag aussi, xam nga, interprétation yi dafa ute si nit ñi.
Bokkul.
Ku si nekk ak ni ngay gisee. Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne seen xel mu gàtt, dañuy yaakaar ne affaire bi dafa jeex. Parce que boo nee ñu bañ a bàyyee ko rek, ñu bañ a bàyyee ko rek, mooy que ne bon, dañuy déglu.
Dañuy yaakaar ne mbir mi jeex na effectivement.
Soo nee bu leen bàyyee ko rek, mooy que ne kon affaire bi par exemple mi ngi jeex.
Maanaam nañu gën a farluwaat.
Donc voilà. Très bien. C'est-à-dire pour man problème de communication la.
Effectivement.
Man d'après information bi dafa des communication. C'est-à-dire que mën nañ ko sax bañ a wax ne yegg nañ ci ay pic. C'est-à-dire que moo nañ gën a redoubler d'effort. Nekkoon ci dynamique bi ñu nekkoon au début. Continuer dynamique boobu, bañ a wax ay pic yegg nañ ci, parce que nit ñi ñi ngay defee dañ naan. Parce que ñu bëri ñi ngi interprété ne corona bi fi nekk wàcc na.
Ah d'accord, ah c'est le contraire nag, c'est le contraire.
Alors que c'est le contraire.
C'est le contraire, bien sûr.
Waaw, pour man nag l'information du loolu, parce que attention, l'information c'est ça.
Effectivement.
Quand tu essaies de trouver une bonne partie de la population, mais c'est-à-dire qu'il faut que l'information soit fiable, claire et limpide.
Waaw, effectivement, c'est important, waaw.
Warul nekk sujet de discussion, dafa war a leer nañ.
Waaw. Parce que nag moom ba mu waxee dafa gën a ñaaxaat, mu ne foog ñu gën a prudent.
Waaw, foog ñu
Dafa ne foog ñu gën a prudent, loolu tam c'est important.
Non, dafa ne warul tax ñu bàyyi suñu loxo.
Waaw.
Dégg nga wax ji, warul tax ñu bàyyi suñu loxo mooy que ne xam nga fi may waxee.
Waaw, xam naa fi ngay waxee effectivement.
Warul tax ñu bàyyi, problème de communication.
Waaw, waaye mais nag boo déggee ci français bi, boo ko déggee ci tubaab bi, dafa ne il faut qu'on soit prudent, ñu gën a prudent en fait. Xam nga tamit souvent li ngay wax ci tubaab.
Voilà, c'est ça.
Xëy na di nga am problème kii ko ci wolof.
Ci wolof.
Waaw, ñu gën a prudent la wax.
Waaw, ñu gën a prudent surtout.
Waaw, ñu bañ a.
Waaw, ñu gën a sàmmonte waat ak li kër docteur yi wax. Voilà.
Loolu moom dafa war a leer quoi.
Effectivement, c'est important.
Dafa war a man boobu sama xalaat quoi, man loolu laa wax.
Non, c'est important, c'est important.
Waaw, c'est très important.
Effectivement.
Waaw, merci beaucoup. Maa ngi
Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf. Ñeen tamit jaajëf. Vraiment tamit dafay am solo xalaat yi lee dafay am solo bu baax a baax. Ku ci ne, asalaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dama bëggoon intervenir léegi. Wax ji dafa leerul, dafa juyoo, parce que soo ne dañ yegg si pic bi. Mooy yegg nañ ci gën a kawe. Affaire bi mënul lu di gën di wàcc. Fan yii yëpp d'ailleurs ñiy def communiqué yëpp dañuy wax naan di commenté, dañ naan affaire bi dafa wàcc, affaire bi dafa wàcc, affaire bi dafa wàcc, alors que du loolu.
Du loolu, effectivement.
Xam nga, waxtaan wax dëgg sëla. Affaire wu pic, affaire wu statistique la, du affaire wu médecine. Ñun jàng nañ statistique. Léegi, ministère de la santé bi joxe statistique di wax feebar bi fi mu toll, maîtriser wul situation bi. Li tax ma wax loolu mooy dañu changé ni nga xam ne moom lañ doon tànn nit ñi pour xam feebar bi fi mu toll. Seen journal bi Observateur ci boppam, du man maa ko wax, moo ko wax, moo def enquête ne léegi statistique yi nga xam ne moom la ñu kii bi di jox ministère de la
Allo, oh, dem na. Ce serait bien mu ñëwaat parce que tamit c'est important ñuy am ñoo xam ne vraiment seen xel xaw na màcc na bu baax a baax jëm ci mbir mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax, bisimilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Xam naa ñu ngi ziar kilifa boobu dégg génn, sëñ Mountakha Diouf.
Ah, macha Allah.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek. Àgg nañ ci pic bi. Tekkiwul ni askan wi dañu war a bàyyiliku. Àgg nañ ci cappaandaw li, dañu war a gën a taxaw respecter mesures yi pour mu faagaagal, mu jeex tàkk. Xam nga professeur bi xam-xamam la wax. Te li mu wax it kenn du ko dindi ndax lu mu maîtriser la. Effectivement, li askan wi, li ci taxawaayu askan wi daal, gën a taral respecter seeni mesures barrières ba mbas mi faagagal jeex tàkk daal. Loolu daal moom la ñuy soññi ñëpp rek.
C'est important.
Bañ a bàyyiliku daal, ndax àgg nañ ci cëppaandaw li, tekkiwul ni dafa jeex. Li muy tekki rek mooy nañu respecter mesures barrières yi. Ku si ne taxaw fi nga war a taxaw ba suñ borom defal ñu li Bëgg.
Defal ñu jàmm.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf sëñ bi, bu baax a baax. Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ bi.
Waaw, Ibrahima Badiane la.
Waaw, voilà, Ibrahima Badiane, bisimilah, dafa daggoon sànq.
Waaw, je suis resté longtemps en attente là.
Heureusement que tu es revenu.
Waaw, mais jar na ko.
Ah, jar na ko bu baax.
Dans la mesure où dañu toll foo xam ne c'est un tournant très dangereux. Ndax xam nga dafa am loo xam ne il faut ñu xool ko ci suñu réew. Mooy dafa am ay niveaux différents de compréhension, d'appréhension, et donc il faut que communication bi ñu teg ko ci niveau boo xam ne ni mu jëm ci ñoom, dañuy xam fi ñu leen jëmale fan la. Dañu toll foo xam ne yaakaar naa sax na borom jiitu réew mi def waxtaan ak réewam, wax leen àgg nañu foo xam ne xëy na xel mën na xaw a dal. Waaye bu ñu nelaw. Bu ñu nelaw, c'est un tournant très dangereux. Li ko waral mooy mbas mi, ñi ciy liggéey sax, ñoom professeur Seydi, ñoom it Bousso, ñoom ñëpp. Je passe en les saluant. Ñoom ñëpp ñuy làmbatu ci benn côté parce que lu bees la loo xam ni kenn maîtriser wu ko. Étant donné que kenn maîtriser wu ko, ñi ciy gën a réussir mooy ñi nga xam ne rek à la fois ñoom danañ concerté wu en tant que scientifique, mais aussi seen population dañ leen di suivre avec discipline. Te loolu nag li muy laaj mooy non seulement scientifique yi, mais autorités yi ni ñu defee woon ca commencement ba, ñëpp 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 def bloc di wax ak seen population. Kooku daf ko laaj. Suñ ko deful rek.
Surtout sax jamono ji.
On n'est pas à l'abri d'une
Surtout sax jamono ji nga xam ñu ngi wax waxu pic. Surtout jamono ji nii.
Dootul amaat un relèvement de la pandémie. Te loolu jar na bàyyi xel.
C'est important.
Allo.
Oui, aha, maa ngi dégg Ibrahima Badiane, bismillah, aha.
Voilà.
Waaw.
Loolu
Nga ne surtout jamono ji sax, surtout jamono ji sax da nga jàpp ne
boo xam ne ñu ne xel bu dalee. Booy topp mala boo xam ne wóor na ne reyuloo ko ba mu dee complètement, bu ñu làqatu rek nga ne say dee na.
Nga ne say dee na.
Da ngay bàyyi xel ni mun na ñëwaat, bu ñëwee mën na la faagaagal. Kon ñun ñëpp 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 dañu war a def bloc. Ni ñu ko defee woon ci temps yi passé. Te jàpp ne xëy na peut-être bi ñu ci góorgóorloo dinañu mën a réussir. Mais deuxième vague moo gën a grave. Parce que dafay fekk moyen yëpp, surtout sur le plan financier, nañ ko. Bu boobaa bu ñëwee rek day gën a métti.
Surtout, surtout.
Loolu lay ragal.
Surtout.
Loolu nag jar na bàyyi xel.
C'est important.
Ça demande à la fois les communicateurs comme yéen, les politiques, les scientifiques, et surtout la population, ñëpp def bloc. Loolu daal je tiens à ce que ñu xam ko, ñu xamee ko noonu.
C'est important.
Parce que lu bees la. Lu bees la, kenn maîtriser wu ko. Ñëpp, professeur Seydi toujours mu insisté ci. Il faut faire toujours attention. Donc il faut faire œuvre de prudence.
Surtout.
Voilà, loolu moom laa bëggoon préciser.
Surtout prudence boobu sax la kii di professeur Souleymane Mboup mu wax nañu gën a moytandiku bu baax a baax. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou. Salaamaaleykum. Kooku dem na ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo.
Seydou Noor.
Ñu ngi lay ziar.
Mouhamed Ndiaye Kaolack.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di delloo ziar ci leen gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay.
Di kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla RFM tabarkalla macha Allah.
Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Wax dëgg Yàlla day mbas mi ba mu commencé ba léegi. Nii nañ koy doxal.
Noonu la.
Liggéey leen war wax dëgg, waaye ñun tam nañu gën a góorgóorlu daal.
Incha Allah.
Maanaam ni ko docteur yi waxee rek. Ñu gën a góorgóorlu bañ a naagu. Ku naagu daagu. Ah, ca ku daagu ñu raw la.
Bien sûr.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf sëñ Ndiaye, jërëjëf.
Waaw, boo mënoon a am numéro El Hadj Assane Gueye nag.
Waaw, après nañ jox ci suuf, dégg nga, Abdou Thiam, incha Allah.
D'accord.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay.
Bu dee Abdou amaan na keneen ku nekk ci lañ. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Dafa Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaleykum salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oui.
Aha.
Allo, maa ngi dégg.
Waaw, maa ngi dégg, bisimilah, bisimilah sëñ bi, bisimilah.
Allo.
Oui, allo, bisimilah. Xam naa rajo bi la, rajo bi nekk ci wet gi. Léeg-léeg mooy yàq waxtaan yi. Allo.
Wala yaa ma dégg.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Waaw, d'accord, man la, maa dellu si waat, man la Amadou Ndiaye.
Voilà, Amadou Ndiaye, bisimilah.
Waaw, d'accord. Gis nga démb, dama déglu à travers vos ondes là. Émission kii 22 heures. RFM.
Journal, waaw.
Ñuy wax journal, waaw, ñuy wax benn information ci affaire benn médecin, xam benn district sanitaire bu nekk sur la place. Mu ne dañuy def ouf de soulagement. Parce que ils n'ont recensé aucun cas de corona. Depuis 3 jours xaw ma zéro cas. Xam nga loolu aussi tamit c'est paradoxal par rapport ak le pic là.
Ak le pic.
Waaw, parce que aussi il y a d'autres informations, donc on dit que ne aussi tamit la fréquence yi nit ñi doon ñëw di.
Maanaam boobu c'est une information parmi tant d'autres.
Voilà, c'est ça. Waaw, c'est ça. Non, c'est-à-dire dama wax rek. C'est-à-dire que ni muy nekkee l'objet de controverse, c'est-à-dire que ni ngay gisee par exemple ñu ne mbas mi fi mu nekk nii, cas yi doon am.
Dafa
cas yi doon ñëw. Dafa wàññeeku. Les cas ont diminué quoi. Xam nga loolu c'est paradoxal par rapport ak pic bi.
Li nga wax rek da foog ñu xam tam nañ ci communiquer, c'est important.
Voilà, Mais li ma la wax loolu ah.
effectivement.
Parce que man, pour man loolu c'est un grand paradoxe. Le fait que ñu wax on a atteint le pic ba pare.
Di wax dafa wàññeeku.
Parallèlement la fréquence yi nga xam ne ñi nga les gens atteints de corona dafa diminuer.
Dinañ ci ñëwaat ci suñuy xibaar yu si kanam incha Allah ñu gën ko leeral bu soobee Yàlla.
Loolu moom dafa Leerul quoi.
D'accord.
Loolu moo tax mu dugaat quoi.
D'accord, c'est important Ndiaye.
Ba léegi leerul quoi.
Dina leer incha Allah, d'accord, dinañ gën a.
Parce que xam nga la communication elle est fondamentale.
Elle est fondamentale, bien sûr.
Conflit boo gis rek, désaccord boo gis, c'est une absence de communication. Communication il faut mu am. Il faut mu leer, limpide, il faut mu leer quoi, waru nekk sujet de discussion wala ay lu ñuy interpréter ay comme ay droit.
C'est
Dafa war a leer quoi. Affaire corona dafa war a leer, ñu wax li am.
Jaajëf.
Parce que affaire chiffre la ah.
C'est important.
Parce que les chiffres sont le plus haut degré de la connaissance. Parce que mënoo am si ngay jaar pour mën a xam.
Dinañ ci ñëwaat.
Waaw, d'accord.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Kon Abdou, foofu la ñu yem ci waxtaan wi tey jëmoon ci dan corona. Mbokk, jaa ngeen jëf. Ñi duggul nag, xëy na incha Allah ëllëg wala yeneen i bés danañ mën a dugg joxe seen i xalaat. Salaamaaleykum.